Dootuñu ko seetaan. Il faut que ñu jël ay pexe pour que maanaam député bi mën a ñëw di liggéey. Liggéey bi naam du plénière bi kese, mais plénière bi aussi am na ci importance, ndaxte mooy rendez-vous bi nga xam ne maam député bi nga xam ne c'est le représentant du peuple dafay jàkkaarloo ak askan bi pour mën a def intervention ci liggéeyam bi nga xam ne moom lañ ko jagleel. Donc mënuñu comprendre que ay député yoo xam ne ñun biñ fi ñëwee ba tey ñun xàmmewuñu leen. Am na ñoo xam ne man xàmmewuma leen. Bu ñu tase woon tey ci mbedd mi, du ma xam ne kii député la, te pourtant mi ngi jot salaire am, mi ngi nee nañu mi ngi day am ñu mu représenté fii ci hémicycle. Loolu c'est grave et je pense que modification bi dina permettre ñu corriger jëfin boobu nga xam ne moom la lenn ci député yi di def. Je pense que bu dee le parti PASTEF, le groupe parlementaire, nit ñi ñi ngi teew li ñu mën. Absence nag mënul ñàkk. Leneen ci député yi nga xam ne également ñi ngi ci opposition bi, ñi ngi teew, mais am na ñoo xam ne dañuy seeni absence dafa jéggi dayo. Donc loolu moom la modification bi wundu pour ñëw sanctionner de façon graduelle li nga xam ne mooy comportement boobu noonu. Donc mën nañ la ci yedd, mën nañu téye sa salaire, mën nañ la avertir, mais aussi mën na dem bu fekkente ni bii dafa répété wu de façon consécutive, dem ba nga xam ne mën nga ci perte sa mandat. Mu nekk nag loo xam ne xëy na mën nañ ci poser wu ay questions ci perte mandat bi, mais jàpp nañ ne daal bureau Assemblée nationale moom la ñuy jox appréciation pour mu xool justification yi nga xam ne moom la député bi war a mën a indi pour que sanction bu àgg ci démission bañ a àgg ci moom, wala sax yeneen sanction yi moindre yi mën a bañ a àgg ci moom. Mais daal lu jaadu la, ñun dañ koy soutenir. Di ñaan nag ñu defal député yi formation ci règlement intérieur bi nga xam ne mooy sunu règlement intérieur, ñu def ko ay atelier, ñu càmbar ko bu baax a baax pour que ñëpp nekk ci au même niveau. Lu am solo la, ndaxte si la ñuy mën a def ay propositions comme tey proposition de modification bi, pour que vraiment li ñu war a changer ci article yeneen yi nga xam ne xëy na tey nekkul objet ci modification, mais xëy na am na yeneen article yoo xam ne am na ñu ma jiitu wax nañ ko, mën nañu def objet modification. Di wax ni Sénégal waa Pastef la ñu jox nopp, jox leen nguur gi. Bëri na nag ay problèmes yoo xam ne actuellement ñi ngi koy dund, mais li ñuy wax peuple bi mooy nañu nekk derrière le leader Ousmane Sonko, président du parti Pastef, nekk chef du gouvernement. Su ko defee ñu mën a jublu ci li nga xam ne moom mooy développement Sénégal.
Koumba Ndiaye, mën nga ñëw jël kàddu. Bara Ndiaye, mën nga waajal.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum président, maa ngi lay nuyu, di nuyu madame la secrétaire d'État, di nuyu sama collègue yëpp. Président, tey nag man dama lay sant ndax danga lii dafa bokkoon ci loo xam ne doon naa ko fi jàmbat. Ma ne la woon Njaay nga sant faj ko, mu mel ni danga aw yoonu faj ko, waaye dafa am ñoo xam ne dañu foog ne loi bi parce que ñoom rek ñoo ko moom. Loi bi ñëpp ko moom, ndaxte ñëpp ay député lañu. Waxuñu ne dañuy modifier article bi pour député yi ñële bàyyi waa Pastef. Pastef ak APR ak ñëpp a ci yam, ndax assemblée bi la ñuy voter loi bi pour modifier article 118 bi. Kon defe naa ne suñu collègue bi taxaw fii léegi Mu ne loi bi baaxul. Man damaa jàpp ne moom ci boppam moo baaxul wala xamul lu baax, ndax mënoo nekk ak say nawle, lu ñu indi nga ne baaxul. Yow nga ne yow doo absenté, te ñun ñëpp mën nañ ko seede, ndax nit ki lu metti metti da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Man de mën naa laa seedal ne bari woo looy absenté, yaa ngi ñëw heure, te jàpp naa ne sa salaire mérito nga ko. Kon nag ñeneen ñi nga xam ne du ñu ñëw heure, muy Pastef di feneen, jàppal ne ñoom itam dañu war a teg, ndax loo gis muy def dañ ci war a teg yoon. Jub jubal jubanti la ñu wax, te jub jubal jubanti boobu tant que ñoo ngi nekk Pastef di ko doxal. Kon président, ñu lay xamal ne la nii nga xam ne noonu nga téye assemblée bi, noonu la war a demee fépp. Ñëpp noonu la ñu war a def. Njiit boo jiitoo da ngay xam ne da ngaa jiitu, nga tegu ci dëgg, nekk ci yoon. Keneen ku ko mooy day tegu ci dëgg, nekk ci yoon. Ndax soo ne woon nañ def projet de loi bi te da ngay tardé, su boobaa dinañ ne kat moom mi day tardé, du ñëw ba pare bëgg ñoo teg ci yoon. Yow tegul ci yoon ba pare nga teg assemblée bi ci yoon. Keneen ku bëggul tegu ci yoon nag, yomb na, askan bi la joxoon taxawal nga démissionné, suppléant yi toog. Defe naa ne bu ñu ñëwee fii dinañ ànd ak ñun liggéey. Te commission yi, Saliou wax na ko léegi, commission yi dañ na doxul. Commission assemblée bi, benn commission moo fi doxul, ki ko jiite bokkul Pastef, mu ngi nee toog, bokkul Pastef. Defe naa ne moom la commission am doxul. Noonu la demee ba ci gouvernement bi itam, ñaar ñi nga xam ne ñoom la seen ministère doxul, ñuy woo kenn ki fii léegi, ñoom it bokkuñu Pastef. Kon defe naa ne saboté mu ngi am, waaye commission yi ñu bokk Pastef ñu fal leen ñu toog fii, ñu ngi taxaw di ñëw commission, ànd ak nit ñi di dem ci terrain bi. Kon ñi nga xamante ni ñooy saboté dañoo bokkul Pastef, bëgg a saboté Pastef, te saboté gi newul fii kese. Kon ñooñu nit ñi xàmme nañ leen, ndax Sénégalais yi defuñu, xam nañ kenn ku nekk liñ la fay la. Mënoo nekk ministre, xamoo ñaata kilomètre carré la parc Niokolo-Koba di mesurer, nga bëgg a xam ab lac boo xamante ni ñu ngi koy mesurer fee. Mënoo nekk ministre, ñu fal ay ñëw, ñu fal ay volontaires yoo xamante ni ñu ngi war a nekk dugg ci nit ñi, xam prix ceeb beeg yooyu, nga taxaw naan da ngay campagne ak da ngay meeting ak da ngay def leneen, bëgg na ci gouvernement bi nga nekk. Kon yaa ngi saboté. Kon ñu jàpp ne ñiy saboté xam nañ leen, liggéeyu ñu, ñu ngi saboté état bi. Nguur gi nag yombut a saboté, ndax jub jubal jubanti la ñu wax. Jub jubal jubanti googu ñoo ngi ci. Kuñ ci bëgg a seppi nag yóbbu la feneen, jàppal na yow yaa génn, waaye jub jubal jubanti mu ngi fi ba tey. Soo demee ba xamoo la nga xam wala la nga gis doyu la, di nga dellusiwaat, ndax Olof daf ni bëy day ànd ak i bëy, su àndut ak bëy ànd ak cere. Te fi ñu toll nii taal nañ seen dawlin, sansal nañ, ñu ngay bëgg a dibi. Loolee nag buñ leen ko may, buñ leen ko may. Am na loo xamante ne nii Sénégalais yi ñu ngi xool président Ousmane Sonko, du ma ne de du def lu jaaduwul, ndax saa yu ko defee, muy man muy sama morom, danañ xam ni ñuy defee. Waaye defe naa ne Sénégalais yi xam nañ ne dafa gu fi lu ñu koy wooyee di ko yedd. Kon nag jàpp naa ne bu fekkee am na ku ñu woo war a woo yedd ko, na ko ay mbokkam woo yedd ko, ne ko na génn fi mu dugg. Béy day ànd ak i béy. Mënoo ñëw cim réew, ñëpp bëgg la, ku ne voteel la, ku ne ànd ak yow ci lépp, nga dem xool ña nga xamante ñoo la doon xeex contre la, bañ la, tey ñu bëgg laa jël doomoo la, bëgg laa uuf, bëgg laa roganti. Noonu démb bu nangoo tey pexeem jugul. Àndal ak ña nga àndaloon. Ñun fii ci assemblée bi ñi taxaw naa nañ tas assemblée bi ak nañ def neneen, lu fi dikk duñ ko voté, lu fi dikk ñu ne doo ko voté. Ba pare yow ñu ne la tasal assemblée bi. Léegi suñ la ko tasloo, boo indee ñoom ku koy voté? Ñun ñi dañooy voté li nga xamante ne état baa ngi koy indi te mu tegu ci yoon. Kon defe naa ku fi tasloo nit assemblée bi, su ko tasee, ñun ka ñu faloon mu ngi taxaw, te bu ñu demee mu indiwaat ñu. Wax bi du loolu, wax bi mooy Sénégal jàmm lañ fi soxla. Nañu fexe la jàmm am, ñu jubale nit ñi. Ki nga xam ne moom la ñuy bëgg a xëcc di ko yóbbu fu du noonu, ñu delloo si ko. Nit ñi nag a ngi waxi liggéey ak loolu. Ma bëgg cheikh bi bu jëlee parole, defe naa xasum xay day dindi liggéey. Soo demee ci marché bi 200 francs lay jar. Soo ko jëlee nga def ko ci sa ndox nga sangoo ko, bu dee gàllaajoo lu mën di doon, boo ko sangoo dina toj liggéey. Xasum xay yomb na. Boo amee mbokk nag ñu ne kii dañ koo def lii wala dañ kaa def laa, wutal ko ko mu sangoo ko. Bu ko sangoo, defe naa ne dina am jàmm. Maa ngi jégalu, jërëjëf.
Merci beaucoup. Bara Ndiaye, vous avez la parole. Awa Seck se prépare.